Amaat nañu mbégte dellu siwaat comme chaque mardi à partir de 13h. Déjà ñu ngi jéggulu ci retard gi ñuy accusé, ndax 13h moom war na fekk yëf yi tàmbali, ngir cër ak wàccuwaay bi nga xamante ni jox nañ leen ko yéen ñi sopp Sénégal 7 di nu bàyyi xel ci suñu mboolem plateforme. Xam ngeen ni chaque mardi waxtu wi wu teeroo rek seen xel dem ci décryptage Arona Niang. Mais laataa may ñëw ci moom, damay nuyu soxna tuuti wi nga xamante ni tey moom moo tax li jàppandi au niveau de la régie de l'équipe technique, di ko nuyu ak mboolem équipe Sénégal 7 gépp, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yu, rawatina ñi ne ci xat-xat. Mbégte lay doon ci ñun saa su ne, comme chaque mardi rek, ñu boole volet actualité nationale ak li nga xamante ni moom mooy actualité internationale, sans oublier volet bi nga xamante ni jagleel nañ ko géopolitique bi et souvent développement personnel wala yeneen sujet yi nga xamante ni dafa ñeel ëllëgu ndaw ñi, parce que defe naa muy Arona muy man am nañ benn taxawaay woo xamante ni war nañu ci ndaw ñi. Arona, mon cher ami, mbégte lay doon ci ñun saa su ne, ginnaaw bi ñu la nuyoo, jox la sa wàccuwaay, di la dalal sur Sénégal 7 pour que ensemble, comme chaque mardi rek, ñu daal di waxtaane li nga xamante ne moom mooy tolluwaay réew mi ak biti réew.
Maa ngi ñaan Yàlla defal nu jàmmi xol, jàmmi xel ak jàmmi yaram, wérub xol, wérub xel ak wér gu yaram. Borom bi taxawu nu, jàppale ñu ba lépp luñ fi yëgati mu doon kàddu buy defar. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf, Arona. Donc peut-être xam naa ñu bëri ñu ngi bëgg am bi mbir yi xeweeg léegi lan moo ci taxaw seetlu, Arona, moo xam ci forme bi, moo xam ci fond bi, ci mbirum borom ñaari tur yi, acte contre nature bi yoon nag mu doon benn acteur politique gu nu ràññee ci réew mi, ñu koy wax Ndiaga Seck. Alors mbirum Ndiaga Seck, évolution dossier bi ginnaaw bi ñu ko tegee loxo ba envoyé ko en prison ginnaaw mandat de dépôt bi, mu amal ay aveux yu détonnant, ay aveux yu explosifs yi nga xamante ni vraiment finalement mujj na wax li nga xamante ni nii moo xew ak orientation, moo xew ak histoire personnelle, mais moo xew tamit ak ñi nga xamante ni tey ñoom la sekkal mbir moomu. Ñu bëgg cee am sa taxaw seetlu.
Waaw, comme ni ñu ko gisandoowee ñun ñëpp, mu nekk situation bu nga xamante ne ça a frappé en quelque sorte ñi nga xamante ni nekk nu woon di suivre actualité bi, mais ku ci amoon déglute tuuti, xool at yi wala fan yi, weer yi ñu génn, ñu ngi ko si doon tudd lu bari te mosul génn démentir aussi. Waaw, donc mën naa ni bettul ñu bari. Xëy na confirmation bi loon doon xaar et que am na mu nekk situation bu nga xamante ni mën naa ni pareegul, jeexagul, jeexagul. Su ma nee jeexagul, mooy situation la bu nga xamante ni dina amaat ay retombées, ay spéculations yu nga xamante ni ça va toucher soit la politique, mais sax le fonctionnement du pays, parce que dafa dañ ni, waaw, dañ ni xarit la intime bu jege le premier ministre mi nga xamante ni mën naa ni moo promulgué loi bi nga xamante ni moo durcir lépp luy acte contre nature. Donc bu ci xaritam bokkee wala doom ndeyam bokkee, on peut attendre à des rebondissements dans les jours à venir.
C'est-à-dire rebondissement dans quel sens? Le fait d'être xarit wala d'être am benn relation bu particulière ak moom, ça ne signifie rien.
Si, d'être xarit boobu noonu. Parce que
Parce que moom Ndiaga Seck, je pense bien que dédouané na Ousmane Sonko ne mësta xam li nga xamante ni moom mooy orientation sexuelle, mësta xam dafay dudd ngóor jigéen bi. Est-ce qu'il y a lieu maintenant de faire ce rapprochement-là? Peut-être on le faisait au début parce que ku tudd Ndiaga Seck xel dem ci Ousmane Sonko ngir xaritoo bi ak ànd bi, mais je pense que tey Ndiaga Seck, aveu yi mu def ak ni mu expliqué tey, est-ce que duñu teg de côté xëy na seen relation, wala da nga ci xalaat leneen?
Non, loolu la ñuy gëm moom, loolu mu wax la ñuy gëm, mais enquête bi jeexul.
Ah, enquête bi jeexul.
Enquête bi jeexul, dig moo ko jàppalu. Tey ma nga Linguère. Peut-être foofu lañ jàpp ni fa lañ ko mën a waxtaanee. Tribunal boobu la mu ci xam wala la mu ciy xalaat wala la cay génn après, dinañ ko yeggee population bi. Donc du coup man je me dis que y a énormément de choses wala y a beaucoup de choses yu nga xamante ni ci xaritoo bu nu xamante wala ñàkk xaritoo bu nu xamantewul, wala ñu xam ci lu mu nekk wala mu ñàkk xam ci lu mu nekk, man jàpp naa ni dina jur ay yeneen wax, même bu dul lu nga xamante ni ci côté Ndiaga lay jóge wala ci côté Sonko, mais opposition bi ñoo dul bàyyi, opposition bi ñoo dul noppi, parce que ñoom ci yooyu lañ sawar. Donc dinañ ko jël def ko benn genre combat, dinañ ko jël def ci ay spéculation yu baree bare.
Def ko fer de lance, def ko benn sujet bu nga xamante ni day téye dëkk bi en haleine, voilà.
Ok, su ma la déggee kon, mbir mi jeexagul.
Non.
Il y aura d'autres rebondissements par rapport à ce dossier bi.
Oui.
Ci diggante Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko, ci xaritoo bi.
Waaw, ma ne ci xaritoo bi ñu xaritoo ñoom ñaar.
Waaw.
Ndiaga nee na xamul luñ bokk. Ma ne loolu.
Non, Ndiaga nee na maanaam.
Xamul Ousmane xamul woon ni moom lii la. Waaw, ma ne loolu nit mënu ko weddi. Fekk enquête wu dig bi indiwul leneen. Léegi nag bu enquête boobu indi leneen, foofu la wax ji di gën a baree laa wax. Foofu la débat yi, foofu la opposition bi di langaamu. Wéeru ci, def ko benn genre débat, def ko benn genre combat, mu nekk wax bu nga xamante ni après ci la ñuy nekkaat di ko répéter. Xam nga, mu doonaat sujet de plateau yeeg télé yeeg rajo yeeg lépp, ci la ñuy nekk. Ci la ñuy tourner autour. Xam nga ko, xamoo ko woon, ànd ngeen, def ngeen 30 ans, plus de 38 ans d'amitié, lu tax xamoo ko woon, ainsi de suite. Wax ju ne dina jóg. Mais lu ci mënti am, restons fermes et croyons à la justice. Et aussi lépp lu nga xamante ni amoo ci dara lu la wóor, parce que yii c'est des sujets très sensibles, bul ci spéculer, bul ci sori, bul jiiñ, bul wax nit moom la. Tant que justice bi taxawul ni
Waaw, foofu moom d'accord naa ceeg yow, c'est important. Parce que enquête bi mi ngi ci loxol yoon. Lu ci waay di wax rek, na nga ko xam, xam foo koy teg. Parce que tamit amoo pour influencer, amoo pour tuumal wala amoo pour njortal nit quoi que ce soit. Mais nag Sénégal lañ nekk, kenn ku ci nekk tamit ak na ngay gisee ak na ngay xalaate. Ndax wolof dee faral di wax naan souvent ku sa wujju du sëlëm doo set, rawatina ci langue politique bi. Mais bu loolu jàllee, Arona, ñu desandi tuuti ci mbirum Ndiaga Seck bi, ci aveu yi ak ci façon bi nga xamante ni mbirum ngóor jigéen bi ni mu ko dikkalee ak ni mu màggaalee ak moom ak ni mu commencé am expérience am ak ay tubaab. Voilà, donc rawatina Ahmadou Lamine Dia mi nga xamante ni tey moom moo ko dénoncé. Mais Ndiaga daf nu wax ni mooy ci tendre enfance am ca Ziguinchor, maama ma ko yar, ci biir kër gi la commencé am ay orientation wala am ay yëg-yëg ci mbirum jigéen, yar wi. Avec le temps mu commencé dugg ci internet bi, mooy jamono yi chatte di xew noonu, xamanteeg benn tubaab ba ni muy jàlle première expérience am. Mais li nu seetlu Sénégal dafa mujj mel ni comme benn chanson quoi, kuñ fi jiñ góor jigéen ba nu jàpp la, surtout nga doon ko siiw, nga ne noo sama benn nijaay moo ma tëddee bi may nekk xale, yaru efféminé yu kenn xamul. Est-ce que loolu tey mën nañ ci teg loxo comme quoi que ni souvent mooy source bi? Yow lan nga jàpp ni souvent moom mooy indi ngóor jigéen wala nit di orienté wu ci ngóor jigéen? Ñii nee nañ feebar la, ñii nee nañ vice la, ñii nee nañ mbon la rek. Yow noo jàngatee tey moom Ndiaga Seck li mu wax ci orientation, ni mu def ba doon góor jigéen?
Xam nga, lu Yàlla tere rek, xam na moom Yàlla, moom Yàlla xam na lu tax mu tere ko. Moom Yàlla xam na lu ñu xamul, def na si ñun lu ñu xamul, taxaw na fu ñu yeggut, mën na lu ñu mënut. Donc bu nee yéen ñii baleen lii, war kaa mën a ba, ndax nit ak tolluwaayam, nit ak dayoom, nit ak màggaayam, ak nit ni Yàlla def ci moom. Déggoo dañ naan asamaan juróom-ñaar àttanul mission bi, suuf juróom-ñaar àttanul mission bi. Jox nit, nit gàddu ko. Iblis bañ ni moom mi jóge ci leer, ci tàkk-tàkk, du jaamu ki nga xamante ni di sëggal ki nga xamante ni ci ban la jóge. Waaye kooku dafa am i pexeem, te moom la Yàlla choisir mu teg ko, moom la Yàlla choisir mu représenté ko ci kaw suuf. Donc moom mi nga xamante ni ci ban lañ ko bindee, moom am na ci moom lépp luy àdduna, Yàlla dajale ko ci moom. Donc Yàlla bu nee lii nii baleen ko, moom xam na lu tax ñu ne baleen ko. Ngóor jigéen nekkul lu nga xamante ni démb la xew wala ci société yu bees yi la nekk. Ba Yàlla sancee àddunaam ba pare teg Adama ak Awa ñuy dàqante, Iblis a ñuy dàqante ak ñoom ba tey. Pour feeg yoon bi Yàlla teg pour jubale leen ci baax, ñoom ñu jël beneen yoon ni duñ jëm ci baax, ci bon la ñuy jëm. Donc ñii nattu nañ leen, ñii def nañ leen ko, dañ leen ko def, parce que bëri na ci xale yi nga xamante ni mën naa ni ci mbedd yi lañ doon fanaan wala ci daara yi. Ñii def nañ leen ko, ñii ci biir kër yi la commencé, ñii sopp moo leen ci dugal, ñii bon. Mais yépp bon la, mais bon bi gën a rëy ci bon yi mooy nga ni léng dara jotu la, nga dégg ni yoon la buy tukkiwaate wala yoon la buy may xaalis, nga dem dugg ci def ko, ba Yàlla nattu la ca, nga am ci vice. Te la ngay def di ko làqatu, xam nga ni buñ la ci jàppee gàcc fekk la. Kon xam nga ni li ngay def baaxul. Mais nag parfois privilège, Parfois àdduna dana la ci dugal. Moom boo déggee li mu waxee nii, nee na ci biir kër gi wala ci mbedd mi wala ca koñ ba la commencé ca xale. Raam.
Biir këram.
Waaw, nee na ci biir këram la commencé raam, génn dem ci internet bi, internet bi jokkale ko ak keneen ak ñeneen, mu dem ba mujj gi mu doon ci benn vice wala mu doon ci ab feebar, mu doon réseau. Léegi loolu déjà sunu socialisation nangu ko, sunu religion nangu ko, sunu texte nangu ko, sunuy coutume nangu ko. Moom il est fautif. Quel que soit alpha, amul lenn lu mu war a mën a wax ba ñu dégg ko wala ba ñu gëm ko. Léegi nag li ci gën a triste mooy nekkatul, defatul choc nit ñi, tiitalatunu comme ni ñu ko doon waxtaanee di taf si gimi naan ii loolu nu mën a nekkee, lii noo koy waxee. Léegi yeggatunu foofu, léegi dañ koy fooyee, di ko kafe, di ko waxtaanee, mu doon ab programme bu nga xamante ni li may wax naan la le mal mook le bien ñoo nekk ci àdduna di xëccoo. Lépp luy lubi ak lépp luy ñaawteef lu bon nekk ci kaw àdduna bi di jéem ak di buuxante ak di xeex ñi nga xamante ni dañuy def lu baax wala di wax lu baax, ñii lañ soxla. Léegi nag yow mën ngaa bañ a xam ne dañ laa soxla ca bas âge. Gis nga ngóor jigéen ñi moo feeñ, mais am na yeneen domaine ak yeneen secteurs yu gën a doy waar yu nga xamante ni am na ci sax ay association de jeunesse yu nga xamante ni dañ lay former à devenir futur leader, à devenir un futur président de la République, wala nga bokk ci ñiy diriger instance yi gën a mag ci àdduna bi. Bi ngay nekk élève étudiant lan lay coopter ci lycée yi, dugal la ci ay symposium ki ay colloque, ay forum, jàngal la, wan la, tànn la ba yow buñ la yeggee formaté gin lay formaté, yow doo def li sa réew bëgg, doo def li sa diine bëgg, doo def li sa société bëgg, da ngay def ñoom liñ bëgg. Ci ñoom liñ bëgg ngay nekk. Ñoom nag jamono ji dafa toll ak jamono ji nga xamante ni baaxul ci ñoom. Ci fépp ci àdduna bi, fépp ci àdduna bi baaxul ci ñoom, parce que ñi ngi koy yëg, mi ngi leen di dal, ñi ngi koy sentir, ñi ngi leen di xeex, ñi ngi feeñ, amatu fu nu làqu, ñi ngi daw fu ne. Yàllaa ni woon jamono ji buñ fi yegsee, lépp lu nga xamante ni suuf la féete woon dina féete kaw, lépp lu féete woon kaw dina féete suuf. Donc képp ku ci laale, ku ci taq, ku ci nekk, doo ci génn. Yaa Moussa ak ko mën a doon nag, xanaa enquête bi yegg ba sa tur, xam ne yow tur bu rëy nga yor, bu nu laalee coow li bari, ñu teg seen tànk. Waaye enquête bi moom ak lii ñu nekk nii du jeex, te ragal naa ñi ngi ci ay 100, ragal naa sax ñu yegg ci ay 600.
Ah bon, lan nga ci xam?
Non, li ma ci xam mooy àdduna la, iblis la ak mbonom ak waa këram. Ñun waa baax wala ñun ñiy jàpp di jàpp ne ñi ngi topp baax, ni nu baree ci kaw suuf, noonu la ñuy topp bon baree ci kaw suuf. Moo tax ma ne enquête bi bu continuer danaan sax dépassé ay 600 personnes di dem, parce que ñi ngi déjà dépassé nañ baaru 100 yi. Bis bu continuer dinañ romb 100, dinañ romb 500 yeeg 1000 yi di dem, parce que ni fi baax bare noonu la fi bon bare.
Su ma la déggee, xam nga souvent dafa am benn expression ma tooñ ci Djily Mbaye mi may seetaan en direct, le téléphone de diw a parlé. Et si aujourd'hui le téléphone de Ndiaga Seck ci exploitation, ndax dañ ci war a séntu fi mu ne nii ay yeneen kilifa connu du public ci réew mi?
Du téléphone u Ndiaga Seck sax, téléphone yi njëkk a romb yëpp. Téléphone yi njëkk a romb yëpp am na ci des noms, parce que ku ne am nga ci xarit ci domaine bu ne, ci secteur bu ne. Léegi kay li ma doon wax sànq naan état day jouer ci instabilité ak stabilité réew. Am na ci décision wala am na ci tour wala am na ci yi nga xamante ni yow.